Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dalee nag jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Mbootaay bi ëmb nag ndongoy Kaolack yi nga xamante ne bii ñooy jàngee ci université yi, am lu leen métti lool nag, tax ni ngi démb nag ñu taxawoon ca buntu mairie bu Kaolack ne dañu fay amal janoo ak taskatu xibaar yi ngir jukki jafe-jafe yi nga xam ne moom nañuy dund ci daara yu kawe yooyu le. Waaye mbir ma nag coow la daal di mujjee, ndax ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk di yore kaaraange nag mairie boobule dañu ne mbir ma du ca dal, bëgg leen a xañ it tamit nag seenub kàddu googule, waaye tamit nag dem bay xañaale sax ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar ngir ñu def seenub liggéey. Waaye ca beneenu wet wa itam nag, ñi nga xam ne ñoo di ndongo ya faytee nag ca université Sine Saloum, ñoom itamit nag ñu ngi doon amal ab ñaxtu di jooytu nag ne dañoo bëgg daal ñu ubbi leen seen bërëb boobule ngir ñu tàmbali seenub jàng, ndax la ñu leen sa daal di xamal daal mooy dañuy bàyyi ba élection yi weesu ngir ñu mën a tàmbali seenub jàng ca université boobule. Te ñoom nee nañu mbir moomule doonul lu mën a antu. Lépp luñ ci mën a àddoo daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Langu ko politique gaa ngay gën di jax nag, ku nekk yaa ngay xooli ji ci kan ngay daal di bootu. Ñi nga xam ne nag ñoo faytee fii ci diwaan bu Kaolack, doon it tamit nag ay kilifa ci wàllu politique gi, ñu ràññee leen lool it, jamono ji tàmbali na ñoo gis ñu ngay dem it tamit nag ci yeneen i parti. Gën caa fës jamono ji di ki nga xam ne moo di Mouhamed Ndiaye Rahma, nga xam ne jamono ji dem na bootu ji ca gannaawu Pastef. Waaye ca noonu it tamit nag ki nga xamante ne bii moo di Amadou Ba mu ngay say addu di wax it tamit nag lan moo tax ñi nga xamante ne bii ñoo di politiciens yi di dem it tamit nag di bootu ji ci gannaaw di nga xamante ne bii moo di Pastef, di bokk ji tamit nag ca nguur ga. Ca beneen wet wa, ki nga xam ne moo di Aminata Touré, moom la muy xam ne daal mooy lu jëm nag ci wàllu màngaan gi li nga xam ne politiciens yi daal ñu ngi koy def. Waaye tamit nag mu addu ci li nga xamante ne moo di réewum Amérique, nga xam ne jamono jile am na njiitum réew bu yees mu di Trump, ak itamit nag nan la fa nit ñu ñuul ña fas yéenee dundee. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Waaye tamit nag buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90 yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 14 ci weerum novembre atum 2024. Jàppalu code sekk kene me la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yàttal week faram fàcce bi. Mbootaay bi ëmb nag ndongo yi nga xam ne ñoo fekk baax fii ci diwaan bu Kaolack tey jàngee nag ci université yi ci Sénégal, ñoom nag ni ngi démb ñoom ñoo taxawoon nag ca buntu mairie bu Kaolack ngir nag amal fa janoo ak taskatu xibaar yi, ngir nag jukki lépp loo xamante ne bii jafe-jafe la te ñu ngi koy dund ci seenub daara yooyu le, te gisuñu benn yoon maire bi daal di cay addu. Taxit tamit nag ñu doon sàkku ngir tamit nag am fa janoo, waaye janoo ba mujjee wutoon a antu, ndax nag lu ko waral ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore kaaraange buntu mairie boobule daal dañ ne mbir ma du ca dal. Dem nañu sax nag bay xañ ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi ngir ñu def seenub liggéey. Mujjee nañoo amal janoo ba, waaye amalee wuñ ko ca buntu mairie ba. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay teewlu.
Mbir mi tàngoon lool ci buntu mairie bu Kaolack gannaaw étudiants yi bi ñu taxawee ne dañuy amal janoo ak taskatu xibaar yi. Foofu nag la leen agent de sécurité yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir mairie bi fekk ne leen mbir mi du ci dal.
Nous sommes en tout cas très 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 mécontents.
Le motif de cette demande d'audience?
Ce motif n'est rien d'autre que pour déclarer, c'est-à-dire notre mécontentement.
Non, non, arrêtez, non, non, arrêtez.
Vous prenez, vous prenez. Non, pourquoi? Pourquoi?
Pour quelle raison?
Pour quelle raison?
Pour quelle raison? Pour quelle raison? La raison.
Coow li ne jobbay jàppal bàyyil gi mel ni tulleeg màlle. Taskatu xibaar yi am ci lool lu leen métti, ndax mujj gi ñi nga xamante ne ñoo yor sécurité bi ci mairie bi doon nañu joxalante kàddu ak journaliste yi ne leen dem leen wala ñu tokk seeni caméra. Presse bi tamit ne du ci dal. Ci mujjantal ga nag ci la ñi nga xamante ne ñoo di police nationale daal di yegsi ci barab bi, presque ci buntu préfecture rek la ñu toll, daal di tëmbal ay grenade lacrymogène. Mbooloo mi kenn ku nekk daal di wutali fu mu jaar.
Droit de presse.
Étudiants yi puusaat tuuti ba wet gi nekk ci witu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass, police fekkaat leen fii ne leen randu leen tuuti. Yëngu-yëngu yi xaw bari, waaye nag ci mujjantel ga ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi dal di wàcc waxtaan ak étudiants yi nga xamante ne ñoo bëggoon a def point de presse bi. Compréhension dal di am ci ñaari wàll yi ñu amalee ko fu sori lool mairie bu Kaolack. Ñoom étudiants yi lee tàmbali nag dénoncé mbir mi ni mel. Amadou Yoro Kayta mooy secrétaire général fédération amicalu étudiants yi nekk fii ci diwaanu Kaolack.
Depuis boobu léegi, lu waral suñu taxawaay tey ji, gis ngeen ko tey, ndax sonn nañ ci si mel ni mairie Kaolack sant nañu ay gaz lacrymogène, di ñu jéem a malmené, di ñu jéem a toroxal si ñi nga xam ne ay doomu Kaolack lañ. Loolu dafay wane ne rek ne Serigne Mboup lu muy wax ne ñun ànd nawle la, nawla woon woon nawlawul doomu Kaolack, intérêt moo ko fi teg, ndax ñun tey ji loolu la ñu woon. Bu ñu nawloo woon, dañu ñu may ñu def suñu conférence de presse wax lu ñu nga xam ne moo ñu naqari.
Ginnaaw loolee nag, étudiants yi daal di addu jëmale ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkuwanteel ci seeni université, di wax seen objectifu ndaje mi.
Lu ñu naqari nag lenn la, mooy fédération bi moo ëmb mboolem amical yi nga xam ne ñoo nekk si région, si différentes universités yi Dakar, mu nekk Thiès, mu nekk UAM, mu nekk Ziguinchor, mu nekk Bambey, mu nekk USSEIN. Si loolu bëri na ay amical yi nga xam ne ñu ngi si nekk si ay problème, yi nga xam ne ñu ngi si problème pédagogique ak problème social. Am na ñi nga xam ne amuñ sax fu ñu dëkk instant yi nii, ndax nekk si ay problème, si ay jafe-jafe. Bu étudiant bi nekkee université am problème pédagogique, kenn nga xam ne état nga xam ne logé wu ko, kon naka lay def?
Du subvention, du accompagnement wala sax li nga xamante ne moo di logement yi ñuy dal ci seen université. Amul dara loo xamante ne étudiants yi nee nañu mairie bi wala conseil départemental gunge ne leen ci. Loolu it bokk na ci li leen naqari lool. Jamono ji nag ñu ne seen àq ak seen yelleef la ñuy laaj, te bu dara soppeekuwul dinañu leen déggaat feneen.
Ca geneen wet wa it tamit nag, ñi nga xamante ne bii ñoo di mbootaayu nag ndongo yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee ci université bu Sine Saloum, ñoom itamit nag ñu nga taxawoon it di amal nag seenub ñaxtu. Nee nañ daal la ñu bëgg mooy ñu ubbil leen seenub université boobule ngir ñu delluwaat ca tàmbaliwaat seenub jàng, ndax nag la ñu leen xamal daal mooy université ba duñu ko ubbi tant que li nga xamante ne moo di élection yi weesu wut. Ñoom nag nee nañu mbir moomu doonut luy baax ci ñoom, doonut itamit nag luy baax ci seenub jàng. Ñuy sàkku itam nag seenub recteur ba itam mu génn ca béréb boobule. Ousmane Niang moom moo nekk nag ki yore kàddu mbootaay ba, lañ ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Tey nag boo gisee ñu ñëw fii, dafa nekk li nga xamante ni ñun dañ ñoo métti ci boppam, ndaxte ñëw ñëw gi mu ngi ñuy bëgg a soof, te soof nañu ba ci kanamu Yàlla. Te lenn nag lañ am lu ñuy wax mooy ministre de l'Enseignement supérieur lañ ciy njëkk a dut baaraam, ndaxte moom mënta jiite gars yi ba noppi léegi après problème yi di am, mu nekk am politique am demoon bitim réew gële, ñun mu bàyyi ñu fii.
Dëgg la.
Est-ce que loolu yoon la? Waruñ koo def te dañ ko nangu. Tey dafa war a ñëw rek la situation bi si nu mu gën a gaawee. Beneen bu ci jàll nag, ñun recteur bii la ñuy wax ak depuis 2019 ba léegi mu ngi fi, dara changé wul fi. Kon nag dañ koy wax mu joxe ñu date bu nga xamante ni moo gën a gaaw, étudiants yi dellu seen campus dem jàngi. Fii may wax ak yow nii, ñun tey ji Olof Njaay da naan booli gu xar lu muy defee dugub, ñun seen booli dafa xar. Te ins bi nii dañoo négocier ba sonn, na taxaw wax ak ñun, ñu delloo étudiants yi seen place mooy fan ci biir campus ya, ndax dañ ne kat ndaw lu jàng mooy yorom réew. Te tey ji buñ bëggee ne ndaw lu jàng yorom réew, ñun ñi ñuy sacrifier seen dund gi, te ñoom ñi ngi si yeneen seen activité. Yéen xool leen madame le recteur, imagine loolu jaadu na mënuñu université duñ koy ubbi tant que élection yi passé. Loolu fu mu ko teg?
Teg ko fenn.
Tegul ko fenn, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg nag.
Est-ce que yaakaar am na ci nguur gi li ngeen gisagum?
Yaakaar war na fi am, ndaxte ñoom ñoo oote jub jubal jubbanti, ndaxte jub jubal jubbanti boo ko ootee nga gis loo xamante ni mu ngi dëng, war nga faa dur sa baaraam. Kon nag foofu ñoom dafa métti trop. Ma métti gi mooy lan? Étudiant boo ko gisee sax yow maçon lañ lay jaawale. Loolu foog nga ne jaadu na? Jaaduwul te dafa métti. Te nag buñ jógee fii leneen luñ gisaat, duñ waxoon lu xonq si soow mi, mais lu ñuul si soow mi nañ xam ne ñun la. Loolu dañ leen koy waxaat fii. Te ñun nag lu mu laaj dañ koy def. Dañoo sonn ci négocier yi. Luñ bëgg mooy mu fixeel ñu date ñi dem jàngi, ndaxte étudiants yu bëri bàyyi nañ jàng fii. Am na ñu bëri ñoo nga xamante ni boo leen laajee bàyyi nañ jàng. Say parents sax dañuy yaakaar ne yow da ngaa nekk fii jàngoo, te loolu duñ ko nangu. 4 ans nga nekk di ko def licence, loolu dafa métti. Te bu ngeen déggee may waxee ni, xam ngeen ne lii nii dañ cee xar suñu tànk.
Jàng lañu bëgg.
Jàng la ñu bëgg nag mooy kàddu sax nag Sadaga Ba, bokk itam nag ca mbootaay bu université Sine Saloum boobule. Moom nag la muy daal di xam ne daal ñoom mënatuñoo muñ, nañu leen ubbil seenub daara ja ngir ñu tàmbali jàng. Bu ñu ko deful ñoom daañu def lu ëpp. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Étudiant bu toog ba ne man damaa bëgg a jàngi ngir Yàlla, la mooy rôle am mooy que nañ tijji campus ñu jàng. Ministre bi ñëw na fi, gis na conditions yi nekk, def nañ tous les démarches nécessaires pour que ñun suñu campus ñu mën kaa tijji, mais ba léegi mënuñoo am dara. Rectorat ñëw nañ fii, amul lu ñu deful. Maintenant nag dafa métti. Tey ñëw nañ fii si suba si, ñëw indi jàmm, ñu indi ñu ay policiers ne duñ ko fi defee. Ñoo ngi fii.
Ñu foog ne ñun ay ragal lañu. Fii kenn newu fi ragal. Fu ñuy wooyee nag dañ ko fa woyu, parce que on a beaucoup négocié. Cette fois-ci nag c'est fini, c'est la dernière fois ñuy négocier ak ñoom. Donc nag lu ñu bëgg, ñun duñu ay politiciens, ñun xaaruñu ay campagne wala xaar élection ne dañuy tijji suñ campus. Dañuy tijji suñ campus si nii wala ci naa. Sinon nag lépp loo xam ne amaan na fi, waxoon nañ leen ko te dañ leen koy waxaat, te cette fois-ci pare nañ ci lépp. Gars yi dinañ ñëw te su ñëwee yàlla xam ne du yombee comme ni ñu ko foogee. Donc nag ñun ay étudiants lañu comme yeneen université yi. Yeneen université lu ñuy am nii nii génnuñ, neexuñu ñu toog suñu kër, ñoom ñuy jàng, suñuy rakk, suñu mag di ñuy raw. Y a beaucoup de conséquences. Masseurs yi léegi ñu tijji wala ñu tëj. Am na étudiants yoo xam ne suñu paree fii dañuy woye di, suñu amul parent bu leen jàppale dañuy woye di jàng 4 ans, 5 ans si benn licence nga pare woye di. Loolu dafa am njëriñ. Am ay bac S2 ñu ko doon ndamoo, nga ñëw fii nii amoo dara. Loolu dafa doy te dafa doy nag, te pare nañ nag tout pour liggéey si te dañ ciy xeex.
Nous voulons étudier, nous voulons étudier, nous voulons étudier, nous voulons étudier, nous voulons étudier.
Waaw, dañ koy réclamer parce que nit tamit mënoo jiite ay xale.
Lu ngeen di réclamer?
Moom na fi jóge. Bien vrai que recteur, bien vrai que xam nañ ne presque mandat am jeex na, mais lu muy def ni day saboter structure bu ñu nekk. USSEIN xamewuñu xeex, xamuñu xuloo. Lan la ñu xamee? Nekk si condition yi métti ji, jàng di sacrifier yi. Moom tey bu ñëwee ba ñu toll fii tey pare pour jàppale ñu en tant que suñu maman, je pense que am na loo xam ne du yoon, na fi jóge nag.
Ñu bàyyi ko ci diwaan bu Kaolack nangaan, ñu dem nag ca diwaan bu Kolda. Askan wa yeewoo nag ca goxub Saare bi ji nag, ñoom ñoo daal di génn amal nag ab ñaxtu ci ñàkkum courant gu métti ga nga xamante ne bi ñu ngi koy dund. Te ñu ngay xamle nag ne goxub Saare bi ji boobule lu toll nag ci 150 dëkk dëkkaat ñoo ko daal di wër. Keba Mballo dëkk ca diwaan bu Saare bi ji la ñu cay teewlu ci micro Abdoulaye Diallo.
Vraiment affaire courant bi la, parce que affaire courant bi dafa nekk li nga xamante ne nécessité la si bépp doomi aadama, parce que boo amulee courant nekkoo si sécurité, boo amulee courant munoo dem dox say soxla. Donc nag courant bi biñ ko waajalee ba léegi mot na 5 at. 5 at état, 5 at ci pays bi nga xamante ne tey jii nii yéen a ngi si 21e siècle, yéen amu leen courant te ngeen nekk à 7 kilomètres de Kolda, nekk arrondissement boo xamante ne bu am importance dans la région de Kolda. Tey jii nii ñoom bu ñu taxawee ñu naan amuñu courant, loolu vraiment loolu dafa ruslu. Te ñu ngi nii taxaw fii tey ak suñuy papa, chef de village yi ñu ngi fii, jigéen ñi ñu ngi fii, jeunesse bi mu ngi fii, ñoom ñëpp dañu demandé courant bi nañ ko bàyyi. Te ñu ngi lancé un appel solennel au président monsieur Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre, parce que il fait temps que arrondissement Saare Bidji am population boo xamante ne dafa nekk ci sécurité. Nekkuñ ci sécurité nag, parce que nag ñun dañuy voyager, xam nañ li fa nekk. Donc nag bu ñu ñëwee da tey ji ni ñibbi si fii suñu région bu nekk fii si arrondissement Saare Bidji, composant de deux communes, communes yi yëpp amuñu benn courant, loolu dafa ruslu. Donc nag ñu demande un appel solennel ci président de la République, immédiatement nal bàyyi courant bi, ñi ko géré woon na leen interpellé pour mu bàyyi courant bi immédiatement, sinon dañuy boycotter élection bi, dañ koy boycotter, duñ ko vote, duñu vote. N'empêche que am na ñoo xamante ne da ngoon ne ci parti passé, mais fii nekkul fii ay parti. Léegi dañoo demandé pour courant bi nañ ko bàyyi immédiatement, sinon non élection, non élection dans l'arrondissement de Saare Bidji. Ñun ñoo ko wax, parce que ñi ñu waroon gis yëpp gis nañ ko. Ñu ngi fii ak sous préfecture, dem nañ fii ba interpellé sous préfecture bi ak maire. Denk nag ñooñu ñoo xamante ne ñoom ñoo fi toogal gouvernement bi, ñoom boo leen di gisee, boo leen ko waxee, dañuy naan xaar leen, xaar leen ba kañ? Te ñun ñoo am suñu métique, ñun ñoo am suñu devoir. Donc devoir boobu nag nañ ñu ko jox, loolu suñu devoir la. Nit ki nag comme que dañu ne citoyen dafa am devoir pour jëm voter ji, ñu ngi ko doon voter te ñu ngi voter, te fu mu toll nii ñun tamit nañ ñu jox suñu devoir. Suñu devoir bu mooy nañ ñu bàyyi la suñu courant bi ñu takk, parce que installation yëpp def nañ ko, jënd nañ bagage yëpp ba ku si nekk def na installation sa biir kër. Donc nag lan moo des? Naxaate fi dafa doy, sinon ñun tamit dañ leen di nax, duñ ko vote.
Ñu bàyyee ko ca diwaan bu Kolda, dem teeri ji nag ca diwaan bu Ndar Géej, lu jëm nag ci ndoxub li nga xam ne moo di dex boobu li nga xam ne moo songoon yenn ca bërëb ya. Am na bërëb yoo xam ne ba léegi nag gàggante ko guñ ca, lu ci mel ni nag quartier bu Lebar nag foofu la ca diwaan bu Ndar Géej. Ñoom weer a ngi nii seen quartier ba fees dell ak ndox te gisuñu benn yoon ab kilifa bu ñëw foofulee ngir addu ca wala sax nag jéem leen caa indil saafara. Ndar Géej, Baaxa Jóob la ñu fay fekk ji.
Gannaaw Bakel ak Matam ak diwaanu ku Ndar Géej ci nga xam ne ndox mi moo nga doon avancé rek di nangu yenn ci ay kër ci gox yooyu lee ci diwaanu Ndar Géej, gannaaw bu ñu fa doon tudd quartier bi di Xaar Yàlla, jamono ji waa Lebar jot nañu seen wàll ci nar wi. Ne yenn ci ay xabaar ñu jot di xamle ne lu toll ci 900 parcelle boo xefee rek ndox mi daal di koy nangu, ne kër yu bëri ci Lebar ñoo ngi tëmb ci biir ndox mi. Kile nekk kenn ci ñoom di woote wallu ci état bu Sénégal.
Ñu dimbali ñu ñun waa Ndar, ndax Lebar ndox mi dafa nangu kër yi.
Mi ngi def ay dégâts.
Xam la ne weer a ngi lay ñoo ngi yëglu, waaye du kenn ku teg tànkam ci seen quartier boobu de Lebar.
Ça fait un mois amul benn autorité bu ñëw xool ndox mi. Loolu moom ñu ngi koy metti te amul autorité bu ñu woowul, bu ñu avertirul pour ñu ñëw xool nu ndox mi di def Lebar. Mais kenn ñëwul, muy ci problème finance, muy ci problème matériel, kenn ñëwul.
Ànd ak loolu, jumtuwaay yi ñu yor rek, ñoom ñi dëkkee dëkk bi di Lebar, muy kenn ku nekk di fecc ci sak jiba, ñuy cotiser ngir jéem a freiner ndox mi. Waaye pexe mu nu mel da mel ne pexem buur ak borom póot ma.
Habitant wu Lebar yi ñoo soxla ndimbal. Xam nga fu ñu demee ba ñoom ñuy cotiser di cotiser pour téye ndox mi, te ñoom seen poche lu ñu yore àttanul pour ñu téye ndox mi. Kon donc di ñaan képp ku dëkk Ndar nga indi sa ndimbal Lebar, ndax population Lebar bu Saint-Louis sonn nañu loolu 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 loolu, ndax ndox mi mi ngi ravagé, di continuer di ravagé. Kon donc autorités yi war nañ si jàpp xool nu ñu téyee ndox mi.
Lebar nekk 2 kilomètre rek laata ngay dugg diwaanu ku Ndar Géej. Fi mu nekkee nag, dex gi daal du koy sës rek, jógug nab bi léeg-léeg mu leen di sonal wit, tax na àndu seeg dex gi bu ci yokkee mu gën a métteti ci ñoom. Loolu yi tax ñuy sàkku wallu ne ñi fa dëkkee li ci gën a bëri ay tuut tànk lañu wala ay màggat, ñoo ñi nag mënaluñu seen bopp lu bëri. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dugg nag ci làngu ko politique gi fii ci diwaan bu Kaolack ak màngaani gu métti gi nga xamante ne bii moom la ñu ca daal di gis jamono ji nag. Gën caa fës di ki nga xam ne moo di Mouhamed Ndiaye Rahma ma nekkoon ca APR. Jamono jile fësal na ne daal bootu ji na ca gannaaw nguur gi ci buntu parti bi nga xam ne moo di Pastef, teg ca itam nag di dagaan baatu askan wi ngir nag ñu jox seen kaddu Pastef ngir ñu am baat ca pénc ma. Kaddu Rahma, Omar Cissé moo ko taataan.
Il faut nit ñi ñu demee xel, bañ a demee xol. Mbir mi du kii, du Samba ou Demba. Mbir mi dañuy jël Kaolack teg ko ci suñ kanam. Buñ jëlee Kaolack teg ko ci suñ kanam, xool lan lañ jàpp ne moo ñuy jëmale kanam ak lan mooy li nga xam ne moo ñu mën a dimbale pour Kaolack dawraat dara. Ci loolu la ñuy wax, ci loolu la ñuy liggéey. Du ñu invité kenn pour loo xam ne Mouhamed Ndiaye moo koy jariñoo wala keneen jariñoo ko. Nga ñëw Saalum, fekk Saalum li gën a riche ci koomam mooy mbayum gerte. Waaw, nga ne mbayum gerte danaa fexe ba kenn ci àdduna du ko fi jëlee di ko yóbbu ci àll. Nañu fexe. Xam nga nit bu waxee, buy wax, da nga koy déglu pour xam boo yorem xel. Xam nga bu ñëwoon rek moom président Ousmane Sonko nañu danaa defaraat Sonacos taxaw pour mu am rek taxaw. Soo yorem xel war ngaa dellu si kër, da nga laajte na la koy defaree. Mu walbatiku ñëw wax ñu ne loolu pour mu mën a am, il faut gerte gi réew mi di bay des ci biir réew mi. Ngeen dégg fii mu ne daañu fexe financement 120 milliards yoo xam ne lépp luy gerte danañ ko jënd bàyyiwaat ko ci biir réew mi. Mais xam ngeen ne gerte gi jënduñ ko rek pour ñu ko yooyee sax. 120 milliards de gerte, xanaa kon suñu biir day gonflé. Parce que li mu jàpp mooy usine yooyu pour mu dox, il faut gerte gi des ci réew mi, ñu mën a liggéey diwlin, jaay réew mi ba jaay biti réew. Kon dama ne ku ñëw Saalum jëndal ñu suñ gerte gi te demul fenn, ku ñëw Saalum ubbi ñu suñ port yi, ku ñëw Saalum ubbi ñu Sonacos muy dox, ku ñëw Saalum respecté ñu suñu nit ñi, ku ñëw Saalum jàppale te suñu nit ñi. Dama ne Mouhamed Ndiaye Rahma loxoom ci sa kaw loxo foo ko teg mu teg ko. Élection yii wax naa fii mboolem comité yi nekk ci Kaolack yëpp, recevoir naa leen fii ne leen man Mouhamed Ndiaye du ma wax détail, du ma dugg ci ay détail, weesu naa loolu. Loolu nañ bàyyi xale yi ñu nekkante ci seen biir.
Ca woyalu kàddu Mouhamed Ndiaye Rahma nag, mu nga cay xamle ni Kaolack bu ñu bëggee suqaliku, bëgg itam nag am baat ca penc, mën nañu topp ci gannaawam, ñu boole seeni ay carte sànnil ko ñi nga xamante ne bii ñoo di Pastef. Woyalu kàddoom lañ cay teewlu.
Waaye mboolem ku nekk Kaolack, comité wala ak sopp wala xarit, mooy ñun Kaolack li xam ne mooy suñu wareef mooy jàppale Pastef ci élection législative yi pour mu am majorité, pour loolu mu sumb ci Kaolack mu mën koo def. Parce que nag projet yooyu mu sumb bëgg koo def, loolu du ay wax a koy def, ay jëf moo koy def. Jëf ba ca jiitu nag mooy mu mën a am assemblée boo xamante ni bu demee bu leen waxee ne nangam laa bëgg ci budget pour yóbbu ko Saalum, budget booba ñu voté ko, mu mën a dem assemblée nationale ñu voté ko pour ñu mën koo def. Loolu mooy li nga xam ne ci loolu lañ nekk, nekkul ci leneen. Ñi ngi invité ñëpp, di wax ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Mouhamed Ndiaye Rahma Pastef lay wote. Mboolem comité yi itam.
Ñëw nañ fii ñoom ñëpp, benn comité desul, ñoom ñëpp di ne Pastef la ñuy voté. Kon loolu yaakaar naa nekkatul lu ñuy wax. Mbooleem kilifa yi nga xam ne jokkoo nañu ak ñoom wala waxtaan nañu ak ñoom ci lii nga xam ne ñu ngi koy def tey, seen xalaat, seen bëgg-bëgg du dara lu may dimbale Kaolack. Seen xalaat, seen bëgg-bëgg du lenn lu may fexe ba Kaolack fii mu toll ñu jëlee ko fi mu jàll feneen. Maa ngi lancé appel mbooleem homme d'affaires yi nekk Saloum, moo xam ñi ngi fii ci biir commune bi, moo xam ña nga ca capitale ba, pour ñu fexe ñun ñëpp ñu taxaw pour ñaari projet yooyu nga xam ne président Ousmane Sonko wax na ko, wax na ma ko, wax na ko Kaolack, wax na ko ñëpp, ñu fexe ba ñun ñëpp ñu taxaw ci seen wet, jàppale leen ca bàyyi yaadama ak maama na jëwayuñu fenn.
Cheikh Ibrahima Diallo mi nga xam ne nag moom mooy tête de liste coalition Farlu, àdduna nag ci transhumance bi nga xamante ne bi ñu ngi koy nemmeeku ci biir diwaan bu Kaolack, mu di nag màngaani gi nga xamante ne bi politiciens yi gis na daal ñu ngi koy amal, mu daal di leen di tuddee ne ñooñu daal doonuñu ay politiciens waaye ay commerçant nañ, ndax nag ñu ci ëpp ca ñoom ñu nga bokkoon ci nguur gi weesu, jamono ji ñu ngay xëccalu ji ngir bokkaat ci nguur gu yees gi lee. Kàddoom Serigne Gueye moo ko taataan.
War Macky Sall, man Macky Sall sax ay waxam bëgg nga wax ko, parce que Macky Sall moo njëkk a war, parce que situation ñu dugg nii moo ko créé ci Sénégal. Su ko créé du am. Jëf ji moo ma intéressé, li waa ji di jëf moo ma intéressé. Déedéet, mën naa am sax du ne dañoo ragal Sonko daf leen di gaañ ci kaw la, mais ñooñu dañoo nekk ay commerçant. Nu ma loolu mën a waxee, fekkee baat bi ci tubaab, ay mercenaires lañ, mooy toujours seen interpersonnel rek ci la ñuy dox. Mën nañoo dugg ci gaal gu ne, même su gaal gi su kon noonee dana suux, waaye seen interpersonnel mën nañu dugal ci ne, mën nañu dugg ci guerre, mën nañu dugg ci leneen. Loolu ñoom la, dañoo gis ne régime ba la jeex na te dañ cee avancé woon. Kaolack gépp lu ñu wax mën a gère, Macky Sall defal ko ay privilèges yoo xamante ne Macky Sall sax dégg naa ne tëdd na 3 fan yoo xamante ne nelaw, ndax foogoon na ne ku ne mën na ko jàmb moom des ñaay. Bon, ñooñu loolu mooy seen habitude, commerçant lañ, dañuy gagné rek waaye waruñoo perte. Tey jii nag gannaaw bu Sonko demee, yow óor na leen ne amul kenn ku fi yëngat ci politique def fi meeting bu réussir ku may farlu. Loolu nag ñoom pour waaye na ñoom am nañ personnalité, nit ñi bëgg nañ leen, danañuy génnee xaalis jox nit ñi, ñii seeni militant nañ, ñii ñi fay leen xaalis ñu ñëw, ñii ay kilifa ñoo xamante ne ñoo soxla dépasse, sol seen dara jox leen dépasse ñu ñëw. Mais loolu dafa war a jeex ci Kaolack. Kaolack ay kilifa ñoo fi tëdd tey, dañoo amoon jom, nii lañ ñoo xamante ne duñu yalwaan, nii lañ ñoo xamante ne am nañ sagal seen bopp, sagal fi ñu dëkk. Waaye ñàkk fayda ba nit di la téye, di la jouer, di la enron waxtu ne, di la mosal, su fekkee am mën nga ci am dépasse sax benn fan la nga dem toog ci ab tribune te yow li nga def gëmoo ko. Loolu dafa war a jeex. C'est commerçant dafa war a jeex. Ànd bii ànd contre nature la, du dëgg. Pour bëgg a muccale seen interpersonnel, jort nañ ne mën nañ cee soyo seen bopp, soyo ci ñeneen. Te ñii ñoo wax dañuy jub, jubal, jubanti, xanaa duñu bàyyi seen biir koo xamante ne jubul, koo xam ne dañ laa tuumal. Te ñoom su fekkoonte ne dañoo ñeme woon sax dugg ci seen liste yi, am mën nañoo am député, ñu dugg ci seen liste yi ñi mën a wax. Yow oowuñ la, bokkoo ci liste, bàyyi ba un Kaolack waa ku mel ni man nga xamee man ci sama bopp maa leen dugal ci politique, ñi gis ne kii kat mën na réussir, ñu ne xaaral nañ ci këpp suuf. Kaolack warta nangu loolu, waa Médina waruñoo nangu loolu. Keneen koo xamante ne sax dangaa ñëwoon Kaolack dëkk fi ba am fi nationalité wala ba am fi kër, am fi ay doom, waroo ko nangu.
Ca wéyalu kàddu Cheikh Ibrahima Diallo nag, mu nga cay xamle ne wàllu waxu Macky Sall moom doy na rek, bëggatu koo dégg. La am solo daal mooy Kaolack am ku leen teewal ca penc ma, ngir tamit nag mën leen a joytu lépp loo xamante ne bii seenub jafe-jafe la. Wéyalu kàddoom ci waxukaayu Serigne Gueye.
War Macky Sall, man Macky Sall sax ay waxam bëgg nga wax ko, parce que Macky Sall moo njëkk a war, parce que situation ñu dugg nii moo ko créé ci Sénégal. Su ko créé du am. Jëf ji moo ma intéressé, li waa ji di jëf moo ma intéressé. Li Kaolack fi mu ne nii ñun mbiri gox la, am nañ président ba noppi mooy Jomaay, mais li mbiri gox la, dañoo war a tànn député yoo xamante ne représentatif fii ci Kaolack, nga xamante danañu mën a représenté wax dëgg fañ jëm, xeexal Kaolack. Mais affaire Macky Sall ba bëggutu Macky Sall, parce que Macky Sall page la buñ tourné, moom su ko neexee tourné nañ ko, su ko naqaree tourné nañ ko. Def na lu baax, d'accord, fii Kaolack def na fi lu baax, parce que sant nañ ko, digg nañu assainissement, am na lu mu ci def, am na lu matul. Fenn rek laa ko mere, mooy port bi mu indi ne daf koy dragué, def cérémonie, mujj gi mu yóbbu ko Foundiougne, dafay dëkkul moo tax mu def ko. Waaye ñi fi dëkk ñoo ko wax ne non, c'est pas grave, je gère, je gère. Looy gérer? Ngelaw wala sa bopp?
Pour jëmmal ko Kaolack wala élection yi rek moo la boole ak ñoom, bu paree jeex na.
Ku la wax loolu? Xanaa dégloo sama ci meeting bi. Ñun ñu ngi jëm l'an 2029.
Ngeen farlu.
Mun farlu, on serait candidat incha Allah. Loolu mooy li xew. Moussa Diop xam ngeen ko, mooy maire Louga, ancien ministre la, nekk naa ak Macky Sall ba xëy génn, moom le seul ministre boo xam ne masul changé, mi ngi toog.
Place Macky Sall mënut a génn. Ñaari yëfa mën a am: ku dégg ndigal la, ku noppi la. C'est un homme na actif, xamul wax, action rek lay def. Kaolack lañ dëkk, am nañ droit nekk ci parti ñu investir leen, wala Rahma ci bopp ñu investir ko, loolu investir ay nitam, am nañ ci droit. Waaye ñi bàyyi ba yëf yi jeex, oowuñ leen, ñoom ñu jël seen bopp ndax seen interpersonnel dem di tafu ji ci régime. Waxuma la sax ni leen Sénégal jëppee, waaye waa Pastef ñoo leen gën a jëpp. Te li ñuy daw jarul daw. Waxtu wu Ousmane Sonko amee majorité ci bi ñoom ñëpp dañu leen tëj. Loolu amul sikk sàkk, puisque ñoom am na lu ñu oote jubal jubbanti jubal, xaw ma naka lañ ko waxee seen kii boobu. Ñemuñu oote slogan boobu nag di seetaan ay sàcc yu nekk ak ñoom. Bon, Kaolack, yeewu leen te ngeen taxaw. Su fekkente ne ñoom seen égoïsme aigu bi moo leen pousse ba ñuy ñàkk jom di def yenn yoo xamante ne gor waru ko def, yéen waa Kaolack waru leen ci ànd, surtout ñi nga xamante ne nag ay gor lañ te ñoo fi bëri. Na ngeen defoon ca municipalité yi, def leen leen lu ko raw, ndax ñi xam seen bopp, parce que léegi des na ne xamaguñ seen bopp. Jëli bi ñu war a daanu su daanooguñ ko, suñ ko daanoo ci dañ doon nit. Moo tax maa ngi leen di oo ngeen jàppale farlu.
Mën nañu ko ooyee sax nag roñ-roñu dem ca bopp nguur ga, mu jëm nag ci langu politique gi, mu di politiciens yi nga xamante ne bii jamono yi ñëpp a ngay buubu di dem bootu ji ca gannaaw Pastef. Ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba mi nga xam ne moo jiite coalition Jàmm ak Njëriñ, moom nag àdduna ci li nga xamante ne bii moo di màngaani gi nga xam ne politiciens yi ñu ngi koy màngaani ngir dem ca parti nguur gi di Pastef. Kàddu Amadou Ba, Bara Diop moo ko taataan.
Honorable Diop Sy wax na ko léegi. Les maires de cette localité, ay la yéwén, dama leen di sargal, di leen remercier, ndax am na ñu doon wax ni seen système àndul ak di ànd ak ñenn ñi. Ndekete yoo système bi yëpp bu ñu jàqee rek def ni ñeneen ñi doon def. Te nag li ma ci gën a jaaxal mooy lii ñuy wooyee transhumance, nga xam ne mën ngaa bokk fii tey, bokk fële suba, bokk fële gannaaw suba. Démocratie la, awma ci problème. Waaye ñi ko doon def dañ daan bàyyi ba nguur gi di bëgg a jeex. Waaye nguur gu defagul 7 weer ngay wër rek, koo gis rek bañoon ko démb, saagoon ko démb, xeexoon ko démb, ñëw ne ko kaa ñu ànd ndax li ma bëgg mooy majorité. Man nag loolu ëpp na sama bopp. Xam ngeen ni nag li tax ñu koy def, coono bi Sénégal am ci 7 weer yi dafa wecci coono 7 at, dafa wecci coono 7 at. Dañoo mel ni ñu fi yàgg lool te daanaka tàmbaleeguñu. Kon ñoom dañoo mënul, kon ñoom dara doxul, du dara.
Ca wéyalu kàddu Amadou Ba nag, mu nga cay joxoñ ki nga xam ne moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, di ko xamal ne ko daal wax ju bëri sottilul dara. Teg ci itam nag di xamle ne nguur gi lépp loo xam ne ñu ngi koy def te neexu leen, ñoom daañu ko soppi nag bu élection yi weesoo ba ñu am baat ca penc ma. Wéyalu kàddoom, Bara Diop mu ko taataan.
Ñu ngi jàpp ci li ñu jàppoon, xam ni li dul dëgg du yàgg, ndax ñoom liñ nekk du dëgg, kon du yàgg. Am nañu nag occasion le 17 novembre bi tàmbali saafara bi. Duñ ko mën a saafara yëpp nag, waaye am nañu occasion le 17 novembre jooyanti ko. Aw ma sikki sàkk fii à midi, bu ci Yàlla àndee, dina fekk élection bi féetee boor. Loo wax midi? Kon midi li tax ñu bokk ci élection bi bëgg a jooyanti démocratie dafa am nu muy doxee. Loolu nag moom d'accord naa ci ak premier ministre Ousmane Sonko. 2022 fii la taxawoon nee leen assemblée dañ ko war a jox opposition. Moo ko waxoon, du moo ko waxoon? Gor ca wax ja. Kon kay moom nañu campagnal boor ba de, ndax moom li mu gën a mën mooy opposition. Opposition nag dafay féetewoo wax. Or wax feesalul biir, wax joxul xale yi xëy, wax deful dara ci poche yi. Waaw, gouvernement boo xam ne nag mënoo jox nit ñi ñu lekk ba suur, mënoo utal xale yi xëy, mënoo leen utal liggéey ndax ñu am dara, koom-koom bi doxul. Waaw, gouvernement bi lu ngeen koy doyee? Bu ngeen bëggee gouvernement boobu jógee fi, réew mi dellu ci jàmm, réew mi dellu ci dal, kenn di yeewu di tiit, ñëpp a nekk ci fitna.
Aminata Touré mi nga xamante ne bii nag moom mooy président mouvement Mimi nag amaloon pa ndaje pa jano di ca jukki nag tolluwaayu réew mi ak nag nguur gu yees gile, taxawaay gi nga xamante ne bii am na ko ci diwaan bu Kaolack nangaan ngir rak Kaolack gën a mën a gis boppam ci wàllu suqaliku ci koom-koom. Kàddu Mimi Touré, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Déjà ci wàllu rek koom-koom, ñu Ñun Kaolack lañ nekk fii, mooy la capitale du bassin arachidier. Fii amul kenn koo xam ne kii mën na laa wax ne état yoreeloon na ma boru nawet te fayuma ko, muy opérateur yi. Ñoom ñëpp fay nañ leen. Defe naa ne aussi ak nu mu mën a demee, état fexe na ba jiwu bi nit ñi jot ci. Bien sûr que qualité bi dinañ ko améliorer, waaye déggoo fit benn coowu ñun jotuñu jiw ci bassin arachidier bii ñuy wax. Loolu rek boo ko doon natt rek, avancement la. Ñetteel wa, ci wàllu ni ñu yoree xaalisu réew mi ci boppam, gis ngeen déjà enquête yi ñu fi commencé def ak yu ni mel. Niru na ne te am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, nañ yore woon kopparu Sénégal dana changer radicalement, te wane nañ ci ay yoon yu bari. Defe naa ne bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, coppite yi nga xam ne bëgg nañ koo indi dina gën a mën a yaatu. Ci suma gis-gis, état bi mu ngi liggéey ci nu ñu war a mën a xoolee contrat yi nga xam ne moom la ñu amoon ak ñi nga xam ne ñooy les miniers, les pétroliers ak ñu ni mel, parce que suñu alal la, ñu ngi koy saytu. Jël nañ ci commission boo xam ne mu ngi liggéey. Yooyu yëpp aussi ay jéego la yoo xam ne yii am na solo, mais surtout bor yi nga xam ne fekk nañ ko fi te ñu fay ko ci lu bare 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 bare, am na ci solo. Man li ma gis mooy gouvernement bi du gouvernement puukare, loolu changement la. Gouvernement bi ma gis, li ko soxal mooy askan wi, nun leen mën a jàppale, te vraiment ñu ngi ciy góorgóorlu. Kooku war naa koo mën a wax. Ñu am yaakaar nag ne bu ñu génnee ci élection yi, liñ naan accélérer la cadence, dinañ ko def. Am naa ci yaakaar. Suñu pooru Kaolack bi doon na li ñu gën a soxal, et donc ñun dinañ ci aussi def suñu plaidoyer, ni ko tubaab di waxee, doon avocat, parce que port bi li mu mën a lijjanti fii ci suñu ville Kaolack bi ak ci région wu Kaolack yëpp dafa am solo lool. Nu ñu fexee it ba jàppale ñu ci koom-koom, koom-koom, parce que Kaolack koom-koom la soxla. Bés bu ñu amee koom-koom, xale yi di xëy di liggéey, jigéen ñi mën a am seeni activité économique, léegi xar-xaru dëkk bi dal di changer. Loolu am na solo. Bu ko defee nit ñi mën a ñëwaat, dellu si waat ci seeni kër maam, tabax fi seeni kër, takk fi seeni soxna, Kaolack nekkaat Kaolack ba mu nekkoon bu njëkk. Donc bëgg nañu Kaolack dellu si waat ci place bi nga xam ne moo doon bosam, te am nañu yaakaar ak gouvernement bi nga xam ne définir na lim naan ay pôle de développement. Kaolack dafa war a am un développement industriel, jël li ñu fiy bay, transformé ko.
Képp kuy ndaw nag ci diwaan bu Saloum doon waaj nag dem ca réewum Amérique, bu yeboo nag nga toog, ndax nag réewum Amérique jamono jile Trump daal dina koy jëlaat, te nag bu ko jëlee ñëpp xam nañ la cay daal di tukkee. Te itamit nag toog sa biir réew, as tuut ga nga am nga liggéeyee ko daal, moom moo la mën a yóbbu ca kanam. Bu ñu sukkandikoo nag ci wéylu kaddu Mimi Touré, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Defe naa ne Donald Trump moom wax na li mu xalaat ci immigration. Defe naa ne loolu leer na, waaye moom askanam a ko fal. Ñun nañu lijjanti suñu bopp. Man noonu laa ko gisee, mooy lijjanti suñu bopp. Yoonu dugg Amérique moom, ku ci dajale woon xaalis bu yóbboo nga bàyyi ko, voilà, wala ku ko doon waaj bu yóbboo nga bàyyi ko, jël xaalis boobu def ko ci sa bopp ci wàllu investissement. Ndax yoonu Nicaragua ay 6 7 millions, ku yor 6 7 millions fii ci Saloum, wax dëgg yàlla, boo yaafusulee ñu encadré la, di nga mën a dem fu sore sore sore. Loolu la ñu war a wax xale yi, loolu la ñu war a wax xale yi, parce que moom nee na bëggatul ay doxandeem di dugg ci réew mi. Voilà, ña fa nekk dana jëflanteeg ñoom. Maa ngi ñaan yàlla jàppale leen. Waaye ñi nga xam ne demaguñu, te loolu du sax pour États-Unis rek ak ñiy jël yoonu géej gi, nañu xam ne mënoo jóge sa réew di dem ci réewu jàmbur. Loolu dafa àddina dafa weesu, loolu jeex na. Nañu toog fii ñun suñu bopp, lijjanti suñu bopp. Def naa ne président bi wax na ko askanu Sénégal, premier ministre bi wax na ko askanu Sénégal, xale yi surtout. Mais nañu toog suñu, ñun dañu am suñu fierté bopp quand même. Bëgguñu ngeen ñëw, mais man maa leen njëkk a bañ. Man boo ma bëggulee, maa leen njëkk a bañ. Danaa toog sama réew, liggéey ko, voilà, yar fi sama njaboot, ndax ñun ñi ñëpp fi la ñu ne, macha Allah. Kon appel la bu may def à la jeunesse surtout, ñu xam ne avenir u Afrique fii la, avenir u Sénégal fii la, seen avenir ñoom ci seen bopp fii la. Tubaab yi dañuy jóge seen i dëkk ñëw fii di fi investir. Defe naa ne gouvernement bi aussi loolu la bëgg a def, gën a jàppale les jeunes, parce que loolu mooy la super priorité. Defe naa ne bu ñu jógee ci élection yi, loolu mooy doon première priorité bi, jàppale jeunes yi ñu am seen i usine, am seen i entreprise bu bopp, di fi liggéeyal seen bopp. Ñu nit ñun ñi leen jur ñu leen di gis, parce que xam nga jàqare weesuwul sa doom wala jël gaal dem, xamoo ndax yegg na wala ak risque yi ca nekk. Loolu aussi muy message bu may lancé ci parents yi: nanu bàyyi vraiment yi nga yor sa tontine fayal say doom ñu yéeg ci gaal yi, wala nga jaay sa kër, parce que du jigéen ñi rek, jaay sa kër ne yéeg leen ci gaal yi dem. Loolu aussi nanu ko bàyyi, nanu toog entre sénégalais aussi di waxante dëgg da cee am. Yoonu Nicaragua moom jeex na, ku ko doon waaj bàyyi ko. Donald Trump wax na ko.
Tête de liste département bu Pastef, tête de liste départementale bu Pastef ci diwaan bu Kaolack, di ki nga xam ne moo di Rokhaya Ndiaye, mu ngay wéyal nag li nga xamante ni moo di campagne am ci diwaan bu Kaolack ak li ko wër. Mu demoon nag ca diwaan bu wàllaa dex nag di ngir dagaani baatu askan wa foofule, dig leen ay kaddu ci wàllum suqaleku. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ñuy dalal askanu Wàllaa Dex, di leen xamal ne ren tey jii ñu ngi ci début mois de novembre, ñu di leen xamal ne incha Allahu rabi, lépp loo xam ne métti woon na leen, lépp loo Xam ne nii jafe-jafe la woon si côté déplacement, si côté santé bi nga xam ne nii dañ koy am problème seen côté, si côté yi nga xam ne ni des fois ñu am ay produits yoo xam ne dañ koy béy sax, mais pour ñu génnee ko dem jaay ko dem marché problème la. Bu ñu xëyee aussi war a xëy nduggi mbaa ñu war a xëy dem si li nga xam ne ni moo des ci département wala génn tukki sax nekk na problème ci ñoom. Mais ñu ngi leen si masaw, mais di dalal seen xel te di leen xamal ne am na programme yu am solo yoo xam ne ni jagleen nañ ñu ko ñun ñi nga xam ne ni ñoo dëkk zone centre. Mën nañ si jukki rek si pôle bi nga xam ne nii jox nañ ñu ko, mooy le pôle centre bi nga xam ne nii si benn pàcc bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel Kaolack. Benn si bi nga xam ne jagal nañ ko Kaolack mooy li nga xam mooy carrefour logistique bi nga xam ne fas yéene nañ ko def Kaolack. Te ku ne carrefour logistique di nga xalaat d'abord yoon yi nga xam ne ni ñoo nekk si département bi. Ñëpp xam nañ la département de Kaolack département la boo xam ne nii bu accessible certes, mais bu enclavé de par ses communes. Commune boo dugg ci département de Kaolack, defin gis-gis bi wala boo constat bi nga xam ne dañ koy def mooy nii lay demee: soit tali bu xonk nga fay fekk boo xam ne nii bu tawee askan bi fa nekk pour ñu déplacer wu problème la, wa illaa nga dugg ci commune boo xam ne nga dugg ci commune ba génn doo gis sax luy tali bu ñuul. Loolu nag nekk loo xam ne nii ñu nit en tant que député yoo xam ne nii dañu fas yéene taxawal suñu askan, dañu fas yéene représenter dignement suñu askan. Assurance bi rek mooy que ne député yi nga xam ne ñoom dinañ leen fal te ñu bokk si liste bi nga xam ne mooy liste Pastef, bu soobee Yàlla ak yonent bi dinañ leen teewal foofu noonu, te lii dina fi jóge du yàgg dara, incha Allah.
Alioune Badara Diagne nag mi nga xamante ne bii moom mooy ñaareel ca liste départementale bu Pastef ci diwaan bu Kaolack nag, ci àndam ak ki nga xam ne moo di Rokhaya Ndiaye nag, ñu dem teewi ji foofule ca wàllaa dex. Moom itamit nag mu yëkkati fa ay kaddu dikko askanu wàllaa dex. Kaddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Instant bi nañu wax ne taw bi arrêté na, mais bu fekkoon ne fekk nañ ci saison des pluies fii xalaatuñ fi sax jaar. Kon mu nekk piste bu chaotique, piste bu difficile. Village yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam nekk au nombre de 17 villages. Xam nga ne population boobu population bu ñu war a sóoraale la, mais malheureusement mu nekk population ñu nga xam ne ñoo ngi dund lu métti métti, di dund lu difficile li nga xam ne xel sax waru ko xalaat, parce que di feebar quelquefois doo mën a am lu andi feebar ba sonn, doo mën a am loo xam ne mën na la déplacé woo si yaa ngi xalaat boo ñëwee si yoon bi ngay des. Doy na waar. Quelquefois les produits yi nga xam ne ñoom bëgg nañ ko jëli sax à Kaolack wala dans les autres localités, du ñu mën a sax am ñëw pour jënd ko. Lu ñuy béy également la même chose. Ñi nga xam ne sax ñoo ngi bëgg a jógee dans les autres localités pour mën a ñëw ici dans la zone du Waladekh, duñ fi sax ñëw ndax zone bu chaotique. Je dis que c'est une chance ndox mi arrêté tawatul moo tax ñu mën a taxaw fii, mais bu nekkul woon loolu fii du ñu xalaat sax ñëw fi. Donc doy na waar, doy waar boo xam ne incha Allahu rabi fekkee ne Yàlla mottali ni que la liste Pastef passe te dina jàll bu soobee Yàlla, on fera le maximum ñun ñi nga xam ne ñoo nekk doomu Kaolack, doomu Ndiaffate, lii teel fi jógee parce que ça nous tient à cœur, parce que comme ni mu leen ko waxee 17 villages du lu ndaw, 17 villages ak amoo tamit du lu ndaw. Kon nag ñu nekkoon ci nguur gi caaxaane ko 12 ans yoo xam ne lii di ràññee, loolu dafa doy waar, loolu lu métti la. Loolu mooy wane rek ne bàyyi woon xel askan bi, te bu soobee Yàlla dans le cadre di jub jubal jubanti dinañ ko fexe ne xam ne ñoom si Sénégal lañ bokk, si askan bi lañ bokk, comme lu ñuy wax tout le temps rek, lu ñëpp bokk ñëpp jot si, ñoom tamit dinañ jot si nga xam ne mooy des bonnes conditions de vie comme tout le monde xam ne Sénégal la ñuy yeewoo. Kon nag lii dañ koy ñaawlu encore, di leen massawu encore, di wax ne ñoo bokk ak ñoom naqar bi, te bu soobee Yàlla dinañ si béy suñu waar, def si le maximum pour ñi nga xam ne ñoom it ñu xam ne si Sénégal lañ bokk.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ci wàllub yoon ak ate mandi nag di dawal yëpp ay nit bañal nag way takk der ci tali bi, ay accident yuy jur nag faatu bakkan. Démb nag ca audience flagrant délit ca tribunal grande instance bu Kaolack, atte nañu fa ay chauffeur yoo xam ne ñu ngi leen daal di atte nag daan leen lu toll ci benn weer jàpp li nga xam ne moo di 3 weer. Waaye mbirum it tamit nag viol tamit ñu doon la ñuy faral di ko wëy di ko gis it tamit nag ci société bi. Ndeye Fatou Cissé lañ cay teewlu.
Yore nga nay te amoo ca benn dogal, rawatina lu jëm ci arme blanche, paaka mbaa jaasi, ba noppi jëfandikoo ko ci ay nit di ak doxalin guy wéy di fës ci askan wi. Blessure di gaañu gaañu ya ca ay nit di jëlee ak constatation waa kër docteur, gàllankoor ya ñu cay noté waral ba clamé saa bu ca amee nag ñañu cay teg loxo dañuy taxaw ci kanamu yoon ngir ñu mën a saytu seeni mbir. Blessure ya dayo ba nu mu mën a toll, tolof tolof ya muy jural ñi nga xam ne kon ñoom la ñu dippee ay victime, ña ñuy toppee li ni mel réccu la ñuy def ci seenub àtte, wëlbatiku nag di joxoñ baaraamu tuuma lii di mer galeen ko yóbbee. Ñu ne bu ca faatuk bakkan mujjee itam réccu képp mooy fës ci seeni kàddu. La cay tontu bi yoon ci wàllum daan yi nag ngir sanctionner, waaye tamit fàggandiku ngir préserver dund, waaye tamit li ñu dippee intégrité physique bu doomu aadama bi. Démb ca audience flagrant délit bu TGI bu Kaolack, procureur ma ngi ko doon fàttali àtteekat bi ci ab dossier jëm ci dóor ba gàncik tayef yu jur ay gaañu gaañu ànd ak ITT bu 7 fan.
Jaasi gamu yoroon xeetu blessure ya waraloon ba ndawal ministère public doon wax nag ci réquisitoire am ni kii di prévenu bi di ab ndaw lu góor mënees na ko woon a toppeen sax daf doon jéem a faat bakkan ci loo xam ne nag dañ ko waajal la mu requérir ni ak peine. Bërëbu àtteekaay ba ca dogal ba mu joxe ca saasa addu jëmale foofee di 2 ati kaso yoo xam ne nag prévenu bi dana tëdd 6 weer ya. Ñaari moroomam yi nga xam ne ñoom la cor jaasi ca dogal ba bërëbu àtteekaay ba ma nga doon wax ne ñooñe nag dana leen fay ku nekk ndàmpaay bu toll ci 250 000. Ci 31 dossier yamu fas yéene woon naa càmbar, tribunal bi gannaaw ba mu dàqee juróom-ñeent ya càmbar na fa kon démb 20 dossier ak ñaar yu ñeel 25 ni ay prévenu. Juróom ca ñoom gannaaw seenub àtte dellu ci seeni mbokk, ñeent ña dañu leen a bàyyi, kenn ka ca des sa penub sursis. Ñaari prévenu ca audience bu 22 fan la ñuy xam dogalub yoon jëm ci mbir ya leen indi woon ci kanamam. Ngiraan di ab ndaw lu góor, 2001 la juddu ca Taïba Niassène. Moom nag démb gannaaw ba tribunal bi dëggalee ci kawam ne moo def mbirum escroquerie gi ñu ko doon toppee ci loo xam ne dañu ko jaarale ci téléphone, jibal na ci kawam nag benn ati kaso boo xam ne da koy tëdd, di fay kii di Orange Mobile Sénégal 300 000, réservé nag ndàmpaay bi nga xam ne partie civile bi, maanaam soxna si nga xam ne moom la nax ba jël ci moom lu toll ci 185 000 te démb teewee si wul woon ate ba. Ay daan kon delloo ñu bari ca prison ba lu ko dalee benn weer, 3 ba 6 weer ak lii di 2 ati kaso. Pen boobu sax xam ne ñi ngi ko jëbal ci ay prévenu yoo xam ne dañu ne dañoo yoroon yàmba te lañ ca jublu woon mooy di ko jaay wala may ay nit, te bërëbu àtteekaay bi dëggal ne loolee ñoom ñoo ko doon def. Juge ba nag ma ngi leen doon xamal ni su dee ne d'accord ñu ci peine bi ñu jibal ci seen kaw di 2 ati kaso, mën nañoo def appel, maanaam sàkkuwaat nag ngir ñu àttewaat leen.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy doore nag ca réew bu Tchad, wax ci li nga xam ne wàccaay élection législative yi nga xamante ni nag jamono toll moom ñu ngi ci wàccaay bu métti métti. Ginnaaw ci la jot nañ gis nag benn mbir moo xamante jot na am nag, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañu gis ki nga xamante ni moo nekk secrétaire général bu kuréel gi leen di MPS. Moom it nag jamono toll mën na si jàpp ne du bokk ci li nga xam mooy élection législative yi foofu ci réew bu Tchad nag. Ginnaaw bi nga xam jot nañ gis na nag casier judiciaire bi nag foofu jot na am ay lënc lënc. Moom it nag doon na ki nga xamante ni moo doon jàppal tànk ki nga xamante ni moo di Mohamed Idriss Déby Itno, di wuy turu Mohamed Zen Bada. Jamono toll mën na si jàpp ne élection yi nga xam ne dañ ko war a tabb ay ndaw yoo xam ne war a dem ci pencum ndaw réew ma nag ngir ko teewal fa askan bi, moom mi lii di secrétaire général bu MPS du ci bokk benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci njiitu réew bu Chine bi nag di Xi Jinping, jamono toll na mu ngi fa nga xam moo di ca Asie Pacifique ngir kat teewe li nga xamante ni moo di sommet bi ñee coopération économique bu Asie Pacifique di APEC. Ginnaaw la yéen ci ay réunion yoo xamante nañ ko amal nag, moom nag di Xi Jinping jamono toll mu ngi foofu ca Asie Pacifique ngir kat jéem a xool ne mën a def jàppale li nga xamante ni ñoo di askan bi leen nag. Ginnaaw bi nga xamante ni nag kii nag di njiitu réew bu États-Unis nag jël li nga xam moo di raw gàdd gi nag ci élection présidentielle yi nga xam ne jot nañ ko amal nag, kii di Donald Trump. Ginnaaw ci loolu nag bu na jaar fi nga xamante ni moo ci réew bu Brésil ngir ko mën a teewale li nga xam moo di sommet G20 bi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar yi bitim réew ci ki nga xam moo di secrétaire d'état bi leen nag di Antony Blinken. Moom leen nag jamono toll na bëgg-bëgg bokk na ci ñu accéléré li nga xam moo di la cadence ngir kat mun a amal na la mën a def ba indi ab njàppale jëmale ci li nga xam moo di réew bu Ukraine bi nga xam ne ñu ngi jànkoonte ay jafe-jafe yu métti ci fitna yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ak réew bi leen di réew bu Russie. Moom leen nag jamono toll mu ngi foofu ca réew bu Bruxelles nag, ñu ngi di dem ci àllarba gi nag amal fa nag ay entretien urgence yoo xamante ni nag dana doon àddu ak ñi nga xam ne réew Europe yi ngir kat jéem xool mën a def ba indi ab njàppal boo xamante ni nag daañu ko mën a jox réew bu Ukraine balaa nag ki nga xam moo di njiitu réew bu bees bi nag di Donald Trump di toog ci li nga xam moo di bopp gouvernement ba.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak juróomeelu bëccëg éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025.
Tey nag bu 2 waxtu jotee, Guinée équatoriale mooy laaleeg Algérie ci groupe E bi, Lesotho di laaleeg Centrafrique ci groupe B bi, Soudan du Sud di laaleeg Congo Brazzaville ci groupe K bi, Burundi di laaleeg Malawi ci groupe L bi. Loolu bu 4 waxtu jotee lay doon. Bu 5 waxtu jotee, Rwanda di laaleeg Libye ci groupe D bi. Bu 5 waxtu jotee, Niger di laaleeg Soudan ci groupe K bi, Madagascar Tunisie ci groupe A bi. Bu 8 waxtu jotee, Bénin dina laaleeg Nigéria ci groupe D bi, Burkina Faso di laaleeg Sénégal ci groupe L bi. Sénégal sax, tunique yu yees yi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene sol ci atum 2024 2025, fësal nañu ko tey jii sax. Moom la ñu war a sol seen diggante ak Burkina Faso, di may yi nga xamante ni moom la Puma génne. Noah Fadiga, doom ci Kalidou Fadiga bi nga xamante ne ni dafa amoon jafe-jafe ci xol bi ci seen joganteeg Standard Liège ci dimanche gi ñu génn, moom nag dafa am loolu ñu tuddee myocardite. Ci ab bataaxal bu club bi fësal nag di la Gantoise, nee na nag gonek 24 at bi des na ko implanté benn défibrillateur. Ñu fàttali leen sax papa moom Khalidou Fadiga jafe-jafe xol amee woon na ko jamono ji muy football. Ñu dem ca dend ko Europa League des Nations. Ci juróomeelu bëccëg bi tey, France dina laale ak Israël bu 7 waxtu jotee ba teg 45 simili. Ndax nañu sax sécurité bu doy sëkk la ñu def ci stade beeg li ko wër ci jogante France Israël tey bi. Belgique di laale ak Italie ci boobu lay waxtu, Grèce di laale ak Angleterre ci boobu lay waxtu, Irlande di laale ak Finlande, Kazakhstan di laale ak Autriche, Slovénie di laale ak Norvège, Arménie di laale ak Îles Féroé, Macédoine du Nord di laale ak Lettonie. Bu dee qualification Coupe du monde zone Amérique du Sud, fukkeelu bëccëg bekk benn, Venezuela di laale ak Brésil bu 9 waxtu jotee, Paraguay di laale ak Argentine bu 23h30 jotee, Équateur di laale ak Bolivie bu 0h jotee. Maroc Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Stade Amadou Barry bu Géejawaay, ay waay, fa tasaaroo, fa rajaxoo. Ousmane Sonko ak waa Pastef yi fañ koo dëbb ba mu nooy, fañ koo duy ba mu fees dell ak ay doomu aadama. Foo sànni mbatt mu takk, mbooloo mu bëri bay tuuru, fa mel ni rek yàlla ji fa doon taw ay doomu aadama. Non, lii fa jéggi dayo. Ñu ne déete waay, lu ko jiitu Ousmane Sonko fa dem Kër Massar, fa koo tasaare, fa koo wàcce ba zéro. Kër Massar yéetéet téet, fa ngay xool ba fa sa bët yam, mbedd yaag kaw pont yaag dëkkuwaay ya, inondation doomu aadama moo amoon Kër Massar. Ba tax yor yor yéen a kaay na neexut ba neexut, waaye Ousmane Sonko Pastef duñ moroomu gaay yi, doole yemut, loolay dëgg. Li leen di topp ci mbooloo kenn mun ko natt, fu ñu dem rek nga ne fa la mbooloo mu hëppee. La Dépêche yéen a kaay na ko neexut ba neexut, waaye démb Pastef Sonko fa ñoo yëngal doxal Kër Massar ak Géejawaay, xajatuñ fi mu toll ci ay mbedd, stade yi sax xajatuñ fa. Laas yéen a kaay na ko ca Kër Massar nag Sonko moo fa nekkaloon avocat wu marchand ambulant yi. GP yéen a kaay na Sonko kay marchand ambulant yi ñoom ñëpp fa ñoo kontaan ci moom démb, fañ koo gën a bëgg, ndax fa leen a wax ne fañ leen di tabaxal ñaari centre yu mag yoo xam ne buñ leen jëlee ci mbedd yi ngeen di lal, fa leen leen di yóbbu ngeen di jaay rek. Marchand ambulant yi di yuuxu ndax mbégte. Réew mi yéen a kaay ne mitigu Kër Massar ba kay Sonko fexe na ba récupéré na marchand ambulant yi, fi mu toll nii Sonko lañ àndal. Léegi ko yéen a kaay ne mitigu Géejawaay ba tamit Sonko defeti na mëninam, am na ñoo xam ne fa leen a duggati. Yow seetal lenn ci taskatu xibaar yi ak lenn ci société civile bi fa leen a gàgganti de ca seen doxalin. Lim gëm nag moom Ousmane Sonko mooy réew moo xam ne sénégalais bu fa bëgg a dem fañ lay laaj visa, kon doomu réew moomu tamit bu ñu bëggee ñëw Sénégal, Sénégal fa leen a war a laaj visa, moo xam ngay France wala Amérique ci yem nag, ndax fu lay jaay Dakar. Lu jëm nag ci wàllu nationalisme, Sonko nee na man d'accord ma ci de, ñun nekkuñ ay nationalisme. Réewum Sénégal ñun fa ñëw ubbeeku ak àdduna bi, ku nekk mën na fee ñëw liggéey si fi. Vox Populi ne Ousmane Sonko koy démb fa gàgganti Tahirou Sarr mi nga xam ne moom wàllu nationalisme rek lay wax, donte nag tudd turam, waaye ku nekk xam na ne wax ji Tahirou Sarr moo ko moom. Yow seetal fa wax moom Ousmane Sonko ne fa ñoo war a def ndànk, ndax Sénégal ay doomam lu jege 900 000 sénégalais ñi ngi ci xàll bi. Léegi su fekkee ñun ku ñëw si suñu réew mi te dëkk ko fi rek ñu génne la, léegi sénégalais moodu moodu yi nekk bitim réew nag, léegi bu ñu leen génnee nag, d'accord naa nag ñu jiital suñ doomu réew mi, d'accord naa tamit ñu recensé fexe ba xam ñaata doomu bitim réew ñooy dund biir Sénégal, waaye génne leen moom loolu d'accord ma ci de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na Macky Sall, Amadou Ba, Barthélémy Dias ak ñañ xàndal fa ñoo boole seen doole ngir mbuqi mbuqi métti Ousmane Sonko ci wote député yi di ñëw ca diaspora ba bitim réew. Info yéen a kaay na ñoom ñëpp kay fa ñoo joxante loxo ngir ñàkkante kook Sonko. Le Yéen a kaay ne intercoalition bu mag fa ñoo nas seeni pexe ci diaspora bi. Moodu Moodi fa ñoo wax ne parti boo xam ne wala coalition boo xam ne réew muñ dem moo fa ëpp doole, léegi ñun ñëpp fa ñuy wax suñ militant ñu woteel kooka. Indépendant yéen a kaay ne coalition Sénégal kese ñoom it fa ñoo dugg attaqué Sonko ak nguur gi Jomaay. Yaw seetal Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak ñam àndal fañ doon janoog taskatu xibaar yi démb, waaye fa ñoo wax ne 8 weer yi Jomaay ak Sonko amagum ci nguurug Sénégal gii, Sénégalais xam nañ ne ñi dara lañ xamul, fa ñu tëñëx tëñëxi rek fa ñoo tële. Amadou Ba, coalition Jàmm ak Njëriñ, moom itamit fa gàgganti Ousmane Sonko, xamul lu mu ko bàyyil ca Critique yéen a kaay, nekk opposant bu mag waaye liggéey dara la ca xamul ginnaaw bu ñu jotee nguur gi. Abdoul Mbaye ne fi mu toll nii yëf yi fa garaaw, réew mi fi mu toll ñii fañ jëm ak moom du baax. Ma ngi ko waxee ca Dakar Times yéen a kaay. Évidence yéen a kaay ne Amadou Ba tamit fa gàgganti wax Ousmane Sonko boppam. La mu wax moom Vox Populi mooy ne campagne bi tey alxames ak àjjuma moo ci des 2 fan. Barthélémy Dias nag fa imposé ñàkkante ak Sonko. Abbas Fall fa koo tontu na ko Barthélémy Dias, Sonko du la tontu, man maa lay tontu. Xam nga fa ngay wax ne yaay borom Dakar, le 17 novembre Pastef danañ la wan na la Dakar Sonko ko moom, fañ lay mbuqi ba nga tëdd. Barthélémy Dias man ni ko koy tontu ci Leese ko yéen a kaay na ko man du yow laay wax ak du ma sa morom, sa patron Sonko laay avertir. Gis nga le 17 novembre danaa ko wan kan moo tekki Dakar ak kan mooy borom Dakar. Faa koy sifaay ñafale mbuqi ba mu tëdd moo ñi mu àndal yépp fii ci Dakar. Wal Fajir yéen a kaay na hee kon nag Dakar moom wote député yii xëccoo bi fa nar a tar, kan mooy mbuqi sa morom yàggatu dara fay leer léegi dimanche la di. Leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne wàllu wér-gu-yaram ci Sénégal fa feebar ndax ay mbir yu garaaw ndekete ñoo xam ca daluwaay jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci nguuru Macky Sall gi weesu. Dakar Presse yéen a kaay moo ñu ko xamal. 24 heures yéen a kaay na ko xibaar yu garaaw moom la docteur Ibrahima Sy wax ginnaaw bu ñu amaree càmbar ci liñ fekk ci nguuru Macky Sall gi doon def ci wàllu wér-gu-yaram ci Sénégal, yorin bu ñaaw, doxalin bu bon, ay tappale. Info yéen a kaay na ko faa lay ñaan moom mottali li des ci xibaar bi. 1080 ay liggéeykat ci wàllu santé ñi ngi liggéey ci anam gu jaarul yoon, këpp nañu kees ay millions yu bëri ci wàllu wér-gu-yaram ca Kolda. Sud Quotidien na ko faa la ci yokkal bi ci gën a garaaw mooy ci jamonoy Macky Sall xam na 399 liggéeykat yoo xam ne ñoo xam ne fañ leen di jël di leen fay weer ci wàllu santé te ñoom liggéeyuñ lu ëpp 10 at ñu ngi leen di fay, maanaam docteur wala sage-femme ak infirmier ñu lay fay te liggéeyoo, ak ñoo xam ne fañ leen di fay te nekkuñ sax ci base de données yi. Non, mbir yu garaaw te yéeme. Yéen kaay bi ne bi ci gën a garaaw tamit mooy Covid 19 bi, corona bi arnaque la woon de. Ah, wàllu santé gars yi fañ doon dépensé ay xalal ju du xaaj du jeex, ay milliards te doo ko justifié. Foog nga ne loolu jàmm la. Ñanarta am jàmm nag boo moy tuut mooy Tahirou Sarr, Mamour Diallo ak receveur domaine bu Ngor Almadi ak ñeneen ñoo xam ne wàllu mafia tappale ba monté ab dossier boo xam ne daraa ca amut ngir mën a détourner këpp kees xalalu askan wi. L'Observateur moo xëy di ñu ko nettali. Lam ñu nettali moom la mandat yéen a kaay mooy ne Moustapha Ba, jëwriñ ji ñu dénkoon wàllu kopparu réew mi, ginnaaw bu mu génnee àdduna jébbal nañ ko boromam ni ki démb ca dëkk ba mu fekk baax muy Ñooro ca Saalum. Yéen a kaay bi ne mbooloo mu bare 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 ñoo gungee démb Moustapha Ba ca këram gu mujj. Laas yéen a kaay ne moo taxit sargal nañ ko te ba ñu yëkkati niiw ba Dakar seede yi rafet naka noonu bañ demee Ñooro tamit seede yu rafet lañ amal ci jëmm joonu. Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ne kilifa yu mag fekke woon nañ ko. Ka fa teewaloon nguur gi nag, gouvernement bi, mooy jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi Cheikh Diba ak jëwriñ ji ñu dénk soldat si armée bi général Biram Diop. Exclusif yéen a kaay moom fa tàggu ndeysaan Moustapha Ba ba pare na ko ajaaraama ba. Tàggat yaram, Burkina Sénégal tànneefu Coupe d'Afrique qualification yi tey bu 19 heures jotee. Gaynde yi nag suñ mbuqee Burkina ñoo jiitu sa seen poule ba jël premier. Record yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Libération mooy ne 81 garde du corps ak ñeneen ñoo xam ne fañ leen a jàppoon ci fitna mooy ña doon dóor ba gaañ waa Pastef ca diiwaanu Ndar. Ñoom ñooñu nag tey ci alxames ji fañ leen di defeere. Turbine yéen a kaay na voilà man fay laajte waa lan moo tax convoi Sàmm Sa Kàddu rek la takk der yi di arrêté di xool seen oto yi ndax am nañ ngàndaay? Pourquoi yeneen coalition yi duñ xool seen oto yi fuye leen? Loolu jaaduwut. Te mooy yéen a kaay ne xale bu jigéen ba nga xam ne fa faatu woon ndax fa doon jëfandikoo drogue bu ëpp ba dënn ba toj, xol ba kalaate, mu wëccu deret dee te mu amoon 25 at, fa xam juróom-ñetti nit ñoo xam ne fañ leen caa tegoon loxo. Yéen a kaay bi ne fañ leen a mujj bàyyi.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90 yi toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.